Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki julliti, bokki taalibe yi, yéen ñiy topp seen YouTube Alxaaji TV, fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ballu xaq, di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan. Nu dikkaat ak yéen ci téere bii di liggéeyi xasaayid yi ak seeni njariñ. Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadiim dajale ko muy ay abyaat, ay bayit yoo xamante ne ni dafa jëm ci xasida yi Sëriñ Tuuba. Bokk yi, bunt bi ñuy jàng dafay wax ci xasida yi ni muy yëngale xoli yonent yi ak malaayika yi alayhimu salaam. Maanaam xasida yi yonent yi dañ ciy bég, malaayika yi itam dañ ciy bég ba dañ ciy daanu, comme ni nga xam ne noonu la taalibe yi di daanu ay leer, waaye itam di jooy ci xasaayid yi, noonu la ci yonent yi di bégee, mu yëngal seeni xol di ko jeqi. Malaayika yi itam noonu la ñuy yëngale seeni xol di jeqi seeni xol. Sëriñ Alxaaji Mbàkke nee na ba tey mbokk mi nee na xasaayid yi, xasaayid yi Sëriñ Tuubaa dañuy jeqi xoli malaayika yi alayhimu salaamu ak yonent yi alayhimu salaatu wassalaamu. Loolu doy na waar lool. Bu fekkee ci nun nit ñi, bu fekkee ci nun nit ñi gis nañu xasida yi ni ñuy def, bu fekkee ci ñun nit ñi, ñun doomi aadama yi, gis nañ xasida yi ni ñuy def, dañu leen di jàng di jooy di daanu ay jël. Lu mel noonu itam dañ koy def malaayka yi alayhimu salaam. Bayt yi yépp sëriñ bi moo ko wax ci xasida yi ni ñuy bégale malaayka yi ak yonent yi. Xaajat xasaidi xuluubal xamala lil arshi wa hiya busaru lil kamala. Xaajat xasaidiya min aami asas xuluuba jundi rabbina xaama masas. Xaajat xasaidi xuluuba jundi muxsil kafuuri wal kitaabu xindi. Xaajat xasaidi xuluubal anbiya mahal malaikati inda rabbiya. Haajat xuluuba jumlatil amlaaki xasaidi bi nuuri jil aflaaki. Haajat makaatibi xuluuba jundi wa zikruhul xakiimu kanzul xindi. Haajat makaatibi xuluubal jundi wa zikruhul xakiimu kanzul xindi. Haajat xasaidi xuluuba saalixiin wali yaquudullahu suuli kulla xiin. Haajat xasaidiya qalba kulli man luhu sahaadatu walin qaadal aman. Kon mbokk yi, bayit yooyu yépp mi ngi jëm ci xasida yi ni ñuy bégloo malaayka yi ak yonent yi ak nit ñu baax ñi. Kon mbokk yi, gis nañu nun doomi aadama yi ni xasida yi di mel ci ñun. Te sëriñ bi laajoon nañ ko nan lañuy, man màndarga la ñuy xamee ku aju ci yow, ku bokk ci yow. Sëriñ bi wax ne fépp fu ñuy yëkkatee sama xasida yi, saa bu ñuy jàng sama xasida yi, nga cay tuur ay xéewal, mu àgg sab xol ba nga cay tuur ay xéewal wala nga cay yëngutu, kooku day ci man la aju, kooku ci man la aju. Kon xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, ku amuk texe dëgg, ku nar a amuk texe, danga koy bëgg, waaye itam fu ñu koy jàngi danga koy yëg sa xol. Yàlla suñ borom saxal ci dégg akuk topp, saxal ci jàng xasida yi njàngin ma gën a sell, te mu nekk liggéey bu sëriñ bi nangu ci barkeem xaadalahu laahu maxtaaralahu. Mu ngi delluwaat di ñaanal baax sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadiim, mu yàgg fi lool tànduk wér ci barke borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.